Waaw, kooku kan la?
Eh bro, Ama.
Eh frère bi.
Maa ngi ngeen.
Naka lépp jàmm?
Nice, lépp Maa ngi nii rek saa tey gisuma école, lu xew?
Gëj a gise baay. Waaw baay, nekk sa ay cours ci cours yi rek baay.
Démb envoyé naa la message pour ñëw jël sa.
Gisuma ko billaahi. Fi loolu.
Xool samay message saa yi.
Deux. Ah, xaaral ma teg ko nii.
Taxawlee. Eh, deux yi la. Expliqué ma lu xew ngeen Amath.
Booy gaale rek billaahi.
Tu faisais partie parmi les meilleurs élèves de la classe. Amath, lu xew?
Booy, mun ma fi bàyyi gaale bi lekkuñu naanu maanaam damay dem école. Loolu mënul nekk, yow xam nga loolu sax. Faaw ñafe ko ci biti. Liggéey ut lu ma indi fii nii booy.
Saa yi jàngal Amath.
Waaye ma loolu noonu après dinañ ci gën a teg loolu, après dinañ ci gën a waxaat.
Loo nga gis.
Xam nga ngay def.
Waaw.
Après man dinaa la contacter woo la.
Waaw.
Mooy loolu noonu ñu gën a Mooy loolu noonu.
Maa ngi xaar sa appel. Jaajëf.
Mais oui ma.
Waaw.
Léegi xam nga ngay def, yow nooy def, da ngay ñibbi nii.
Damay dem gaale.
Léegi ma yow dañuy génnaale, xam naa man nii laay def, comprendre nga. Mooy loolu noonu.
Avant teel fooy nga yedd sa bopp, dégg nga.
Après ñu gën a teg ah.
Waaw, baax na.
Waaw, kay dem.
Ain't no sunshine when she's gone. It's not war when she's away. Hey, I believe and sing along. Ain't no sunshine when she's gone. Oh, oh, oh. Ain't no sunshine when she's gone. Only
Teel sa loxo. Amath, mënu ma laa woo ba jot la, pour lan?
Waaw, dama nekkoon ci kër ga lijjanti rek bàyyi kër ga.
Lan mooy sa problème?
Amu benn problème.
Liggéey jàmbur laa yor. Sa engagement personnel la. Boo mënee liggéey nga ñëw liggéey, boo mënul liggéey ma xooli ñeneen.
Ah, maa ngi jégalu.
Sama xaalis laa yor. Ba kañ? Maa ngi jégalu ba kañ?
Ah, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bàyyi.
Dama simmeeku nga ñëw liggéey.
Waaw, méttiwul.
Dem.
Susanna, Susanna.
Eh ah boy. Waaw, xanaa gisoo ma.
Ah, yaa ngi soogee wàcc. Allez, yaa ngi si maçon bi.
Yow kan moo la wax sama liggéey?
Dégg naa ko si mbedd bi daal. Mënu ma la kaa wax ki ma wax. Mais dégg naa ko si mbedd bi.
Mënoo ma wax. Waaw, comme li ñuy wax rek, les murs ont des oreilles. Waaye mooy loolu.
Franchement, naka liggéey ba mi ngi dox?
Ñoo ngi dox de, ñoo ngi yéeg ak a wàcc, mooy loolu noonu.
Et pourtant am naa sama benn mag bu tudd Eva, mais extérieur la nekk, mu ngi Europe.
Ah.
Mais si liggéey bi si lay dox, si liggéey bi mën naa la ko présenté.
Ah, affaire de entrepreneuriat, affaire yooyu noonu.
Waaw, si lay dox.
Waaw, léegi yow loolu après dañ ciy gën a wax rek. Léegi di ko kañ dem gaal.
Man duma dee bay xalaat ni di la wan gannaaw.
Amina. Viens là. Waaye fan nga nekkoon?
Maa ngi woon si bopp koñ bi fii.
Bi ma ñëwee ba léegi gisuma la.
Et pourtant gis naa ak sa oto bi ngay ñëw de.
Waaw, defaral ma café, damaa sonn tey. Bu bëri suukar, dégg nga. Voilà, merci. Dafa suukar.
Laay mu ko fàtte benn bekk laa si def.
Ah, garaaw, c'est pas
Man duma dee bay xalaat ni di la
Am naa loolu mënoo xaar.
Déedéet, ma kaa bëgg wax léegi mu wàcc ma benn yoon.
Mbaa jàmm la?
Sama benn waa classe moom day liggéey maçon. Léegi damaa bëggoon boole lu ma la gën a boole yéen ñaar. Pour nga mën kaa jàppale si liggéey bi daal, affaire bi gën a dox pour moom.
Attends, attends, attends. Amina, yow âge bi nga toll nii sax xarit bu bëggee liggéey maçon tamit, ah loolu loo ko mën a tuddee?
Ah, moom na si social la. Te daa bëgg jàppale papa ak yaayam si dund bi, affaire yooyu.
Waaw, c'est pas évident. Loolu moom
Léegi ma bëgg laa boole ak moom. Bi mooy loolu.
Ok, loolu mënul ñàkk moom. Léegi moom fan la nekk?
Ah, et puis moom sax dama kaa invité woon pour mu ñëw fi. Pour ngeen gën a ma présenté la, pour ngeen gën a mën a waxtaan.
Ok, ça fait l'occasion parce que comme que tey moom génnuma, après nga woo ko ma ñëw.
Waaw.
Bu ñëwee ma waxtaan ak moom, boole ko ak sama équipe.
Ok, d'accord.
Incha Allah, ok, ci kanam. À tout à l'heure.
Entrez.
Ça c'est mon bébé. Su ma nekk yow. C'est cool.
Ça va?
Comment tu vas?
Ça va bien. Ça va.
Moom accolade sax.
Ah, gisoo kii nii sax.
Ah, recevoir. Mais si loo nekk.
Maa ngi fi, jàng bi ma téye rek.
Léegi man jànguma.
Ay kay si.
Copain. Je suis un invisible ou pas?
Non, demee noonu de, barki Yàlla, xanaa dama doon ñëw présenté de. Xoolal, wax nga dëgg. Kii sama gayan la. Comprendre nga? Kii mooy OG Bébéta.
OG Bébéta tout court.
Ah, d'accord.
Ok.
Yow la ngay def nii.
En fait, bref.
Xaar xaar xaar. Kii mooy bébé Amina, kii mooy sama fille.
On dit Amichou tout court.
Yow xanaa ne ko man dama lay présenté.
Ah, woo leen Sama grande sœur bi.
tout court. Jël sa temps.
Ah.
Loolu lay xaar. Mais bàyyi xale bi ah.
Waaye yow booy, yow li kañ la la dab baay?
Non, foog boy, xanaa du ma jëkkër.
Non non, mais yow mosoo mel ni.
Moo ko ñaata gel nga am.
Non, yaa ngi nii.
Danaa bëgg ma yàq sa der.
Defal nànk.
Non, danaa bëgg ma yàq sa der.
Defal nànk, frère.
Waxal loolu, man ne ko ñaata gel nga am avant tout. Danaa bëgg ma yàq sa der.
Mais yaa ngi Mais boy, kii mooy sama mi xool.
Danaa bëgg ma yàq sa der. Danaa bëgg ma yàq sa der.
Defal nànk ma wax la. Lii xoolal, du fii lañ koy waxee, après lii dinañ ci gën a teg.
Comme tu veux.
Gaale jàmbur lañ nekk.
Suis ton mec.
Waaw, baax na, du ma wax ak yow sax.
Ok. Yaa ngi meer. Ñàkk.
Waaye sama grande sœur baa ngi ñëw.
Oh, baby. Quelle ressemblance.
Ça va? Bien.
Ça va.
Ok, kan la doon wax?
Kii la.
Ah, ok, ça va?
Ça va bien.
Tur bi?
Man Amath laa tudd.
Amath.
Waaw.
Ça va, tur bi?
Osé Bébéta.
Ok, d'accord, léegi. Toutes les façons, maa ngi doon ranger sama programme bi fële pour ñi war a xëy suba. Da nga koy jox adresse bi. Su boobaa moom fekk mu foofu noonu.
Dinaa ko.
Amath.
Waaw.
Courage ah.
Jaajëf frère.
Aïcha.
Merci hein.
Ok.
Ok. Mais boy.
Ma bëgg wax foofu. Sa mag la, am na borom kër ba pare.
Borom ah.
Génne sa xel.
Xool man, xoolal. Si son père. Waxoo ko loolu.
Boy. Boy, di ko sax fii, xam nga lan la. Maa ngi ñëw daw quoi. Boy, kañ dem.
Attends frère.
Boy, ñu dem boy.
Xanaa c'est ñu ko.
Yow, on a des choses à se dire. Kañ dem, jógal.
Xanaa c'est ñu ko.
Boy, après je vais te
Daa am jëkkër ba pare.
S'il te plaît.
C'est impossible.
Ñëwal ñu dem waay ah.
Boy, lan la? Dama laa tooñ.
Boy, est-ce que xam nga benn affaire, boy?
Waaw, lan la?
Gis nga boy, magam bi mooy.
Ku mool ki, waaw. Moom ma tëjee.
Boy, fii su ko sérieux, su ko sérieux waaye tamit.
Ba ma doon tooñ noonu.
Yow da ngay mbalak, bàyyi loolu boy. Gis nga kooku noonu.
Waaw.
Tey moom laa doon joobal.
Sànce ma doon wax.
Kooku laa doon joobal.
Lu nga yàq rajax. Santal Yàlla. Am nga ñaari waajur. Suturaal na la, sauvé na la. Mu doon a yàq sa diggante ak ku jigéen gi ba faw. Booy genre danoo baax Sénégal, waxuma beneen réew, Sénégal laa la wax.
Mais xam nga lan la?
Gàcce ngaalaama, kii gën naa ko nopp.
Ba defal nànk, ba defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Nga ni ma.
Waaw, defal nànk.
Waxal.
Xam nga da ngay comédie.
Waaw.
Booy bi nekk foofu quoi, magam bi Espagne la nekkoon.
Kaana la, jeex na.
Espagne la nekkoon.
Bul wax. Kaana la, jeex na. Kaana du xalaat booy. Jeex na. Kaana la booy.
Eh, xam nga yow après am nañu waxee loolu yow la.
Waaye grande sœur.
Oui, Amina.
Si liggéey bi daa mel ni am na xaalis de.
Waaw, gis nga, jàng ba dee rek.
Gis nga ni nga mel. Yaa ngi rafet nii.
Macha Allah.
Ah.
Boobu moo màggee ni yow laa bëgg a mel.
Mbëggeelooy. Sama gel bi Aïcha ki moo dàq si àdduna bi.
Bàyyi ma Bàyyi ma booy, bàyyi ma.
Réponds. Oui.
Garaaw, après naa ko wuyu.
Yéen Sénégal nee nañ góor baax na, jigéen baax na, fulla ak fayda moo lay may lu nekk. Donc en parlant de ça, sànq sa gars yi nga fi indi woon sànq, nee nga ma keneen ki daa bëgg liggéey, bëgg a jàppale waajuram. Certes baax na, ndax adduna bi ñëpp mun ñoo yem fu ñuy jaar ñee ñuy jaar ñële am ak loo ñàkk. Donc sànq woon nga ma fii Ahmed ak xaritam bi. Je sais que Amath melul noonu, ndax xam naa la, sama rakk nga, ñoo bokk ndey ak baay, doo ànd ak ku bon. Kon nag ku mu doon waxtaanal sànq, gis naa nu ñu doon waxee, am na lu mu jot a dégg, duma ko juger nag, mais nag waxtaan ak moom bu baax a baax, ngeen waxtaan yéen ñaar. Bu dee liggéey moo ko tax a jóg, mu liggéey. Bu dee jàng moo ko tax a jóg, mu dem jàng. Loolu laa am li ma lay wax, yaa may dégg?
Waaw.
Ok, on est ensemble.
Ok.
Xam naa après nga wool ma ko rek.
Waaw.
Su boobaa waaw, ma boole ko ak ñële na le.
naa ko waxtaan ak Waaw, d'accord.
Ok, mais film bi neexoon na de ah.
Neexoon na kay.
Waa, gis nga.
Neexoon son bi tuuti.
Paris, c'est qu'il y a une bombe à bord qui va exploser dans 30 minutes. On doit la retrouver.
Man sax dama war a génn sax.
Ah.
Ndax xam nga man moom ma toog, ma war a génn, bàyyi ma bàyyi nga noppal.
Waaw, si kanam.
Dama dem am li may lijjante.
Ok.
Ouais. Et la bibliothèque. Qu'est-ce que t'as vu là-bas?
Booy fee dina loo fekkee nga stressé.
Waaw, waaw, oui, ma waaw, coupé lii booy, ma wax la booy.
Ay mille cas laay laal.
Coupé lii booy, ma wax la booy, ah. Da ngaa bëri caaxaan trop booy, ah.
Kaa ma ne jigéen comme que yow noonu.
Non, du loolu de booy, du loolu de.
La la.
Booy, Amina booy, maa ngi koy woo sànq ba léegi.
Booy, da ngay jonge Ami Chou.
Waaw, oui, ma booy sànq ba léegi booy, maa ngi koy woo booy, mënu ma ko jot booy, c'est bizarre de, te booy musuma ko woo benn appel te décroché.
Kon moom ngay insister ay cent ni ko doon woo benn ngay insister ay cent jëlu la nga xar xam ne am na lu xew.
Lu xew loolu nag si laa bëgg ñu wax. Jàppoo ne booy magam bi instant bi da koy tegal.
Bonul bonul ko bonul bonul bonul.
Che booy
Yow ko su bonoon yow tey jii doo am sa fit naan da ngay woo parce que su la su yàqoon su xaay woon sa sutura fee doo toog sa naan maa ngi allo Chou.
Kooku yaa ngi koy doo gis, kooku yaa ngi koy doo gis, bu ko jugé booy. Même bu dul loolu yow sa affaire yi nga doon def foofu rek war naa mën tax kooku di ko indil problème. Yow yaa ngi fa nekk lu nekk nga def ko booy, mel na yow nee koo kër jàmbur yow.
La laa def.
Yow est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Sama ànd man ak yow barki alxuraanul karim dinañ ko seetaan.
Xool baa ngi tooy mu dëkk di jooy.
Mais boy, naka mu la fii ngeen?
Ay cool, dama fi ñëw noonu rek, yaa ma gën a xam pour échanger air, xam nga mooy loolu.
Saa tay saa nga gisatuma la fenn, lu xew Amath?
Waaw, ci loolu sax laa bëgg ñu wax. Parce que su ma la waxee dëgg rek te Yàlla tax, am na lu xew. Parce que tey ba nga ñëwee gaale noonu tey, comprendre nga li nga ma wax noonu tey touché na ma tey de telle sorte que mooy loolu noonu quoi vraiment.
Kon tay nekk nga nit quoi, yaa ngi xalaat.
Non, ñun du ñu ay xar, ay nit lañ. Nit bu ñu waxee dëgg rek dañ xam ne kii nii loolu daal yaa ma gën a xam booy.
Saa yi sama conseil, sama frère nga, conseil laa la mën a jox, mais waxuma loolu de.
Waaw.
Sa gel bi.
Sama ban gel?
Xaw ma booy boobu nga ma waxoon rek, xaw ma nu mu tudd.
Ban booy la?
Xaw ma yooyu newul sama bopp bi, xaw ma nu mu tudd, sa gel boobu war ñaara gel nga am.
Ah, Amina, man booy damaa fidèle.
Voilà, waxum bàyyi fréquentation bi baaxul, gel bu muy àndal. Soo boobu yow xanaa doo nekk si réseaux sociaux yi.
Non, man nag temps yi connecté wu ma. Billaahi.
Soo boobu mooy toj dëkk bi ak le motif. Te sa gel bi lay àndal, day yàq image am, yàq sa image, te sa yow sama copain nga booy.
Booy looy teg nii?
Waxal ak moom mu bàyyi fréquentation bi.
Mais booy merci, parce que tey li nga ma wax nii tey dina ma jariñ man. Xam nga la moo tax dafa may jariñ? Parce que ñoom ñaar ñoo ngi ànd te booy mën lay génn.
Voilà.
Te loolu noonu tey man nit ñi mën nañu foog ne man maa bëgg yàq image yu booy.
Xool baa ngi
Saa yi nit nga yaa ngi xalaat fii
soo ko laajte mu ne moom la bëgg. Suñu ko andilul moom du dundee bànneex, ndax dafa xam ki mu doon ci moom. Yenn saa yi mu toog di laajte fan lay mujjee, fan lay mujjee, fan lay mujjee, fan lay mujjee. Dem naa ba xamatuma man fi ma jëm,